تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Fi nekk dañ wax ne ci waas ñu bari la fu ne lañ jógee. Kon man xëy na mën nañoo wax lépp firikum ndax ñu ci bari dégg nañu làkk boobu, waaye nag man du ma mën a am sañ-sañu wax ci benn làkk bi may waxee te ñoom ñu tax ñoom ñu xam ne lii moom lañ fi wax. Li ma ci waxee du dara lu dul rek dalal leen ci jàmm. Ginnaaw monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu bu baax, monsieur le maire, monsieur le ministre, di nuyu tamit délégation bi nga àndal yëpp ak kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo fi teew, di nuyu ki nga xam ne mooy directeur centre bi ak professeurs yi, di leen sant di leen gërëm. Ministre, monsieur le ministre, bu la ñëw dellusi ci yéen, li ñu wax xale yi rek mooy ñu ngi leen di dalal fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba, boo xam ne ñun fo carrière wuñ ko rek ngir carrière, wante dañoo bëgg a yeesal li nga xam ne dafay nekkoon di lu am solo, te loolu mooy diine bi nga xam ne sunu mag ñi ak sunu maam yi ñoo ko fi def, te muy diine l'islam boo xam ne ñu ngi ko jëlee ca kita alquran ak sunna rek, amul dara, raxuñu ci dara. Loolu rek lañ gën a dëgëral loolu ak it téye nag li nga xam ne moom lañ ñu bàyyeel, te bàyyee luñ lu seen yëfi bopp, waaye dañoo bàyyi loo xam ne alxuraan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko indi, jële ko ci boromam, nga xam ne ñëpp ko war a jariñoo. Liñ ci jublu woon it am na ñu bari ñu ko fi junj, mooy fexe ba génne ay génération yoo xam ne danañu mën a dégg bu baax. Dégg ak déglu dafa bokkul, mën ngaa déglu sax te doo dégg, ndax boo déggee foog nga xàjjale, foog nga xàmmee, foog nga seet ci la nga dégg la nga cey mën a jël ngir mën a waajal sa bopp ci loo xam ne dina la mën a jëmale kanam sa dund àdduna, wante mu dem ci sa dundu alaaxira. Ñun nag li ñu gëm ci diine, li ñu gëm mooy diine ak xam-xam. Dañu wax ngeen sànq ne am na bu mosaan am baccalauréat, danaa ci dellusiwaat, ñu bari xale yi dañ leen di yóbbu ci pays arabe yi. Buñ demee sax defe naa président Ahmed wax na ko, ñenn ñu soppi seeni xel wala ñu di leen kii. Loolu lépp li koy waral mooy bu fekkente ne da nga defee ne xam-xam ak diine dafa am benn waaso bu ko moom, nga xam ne ñoo ko jagoo, muy aw xeet wala aw melo wala ak environnement ñoo xam ne ñoo ko war a moom, bu boobaa rek da ngay am jafe-jafe bu mel noonu. Diine ak xam-xam yàlla daf ko jox di nit, nit la ko jox, nit nag moo ko war a jël ni ko ko yàlla joxe. Loolu mooy wax moo tax moo yebal ne nun mu ab yonent. Yonent du dara lu dul koo xam ne yàlla mën naa wax moom direct déggal ko loola, moom it mu mën a wax ak ay nit na ñoom déggal leen la ko yàlla wax. Loolu rek mooy seen mission, mais amul beneen, amul leneen lu tax ñu gën a kawee ci doomu aadama lu dul loolu nga xam ne yàlla moo leen ko sas. Wante nag loolu itam bu la ko yàlla am, bu ko yàlla defee nga xam ne am nga xam-xam boobu, am diine boobu ak xam-xam boobu yàlla ñëpp la ko jox, yow itam may na la nag nga di ci xalaat, nga di ci xalaat, di dégg bu baax, di xalaat, di sukkandiku tamit nag bañ a xeeb sa bopp ci déggin, ndax déggin léeg-léeg mu xeeb nga xeeb ci sa bopp ba dégg dégginu koo xam ne sax moom déggul, te loolu moo indi nit ki nekk fii di indi ci ay diine yoo xam ne ka nga ko déggee wala ka nga ko déggul moom dégg ko sax, nga far jël dégginam déggee ko, bu boobaa jafe-jafe boobu dafay am. Wante li jëm ci diine ak alxuraan ak sunna amul jafe-jafe boo xam ne lu lënt lënt la, loo xam ne doomu aadama mënu caa xam. Yéen nag xale yi, bu ngeen xasee ñëw fii, bu leen déglu, bu leen xool li fi nekk mooy kër yi fi nekk fii, kër yi diine yi fi nekk mooy turux yi fi nekk, kenn ku ci nekk ci foofu am ngi fi place. Waaye bu dul lool nag feneen amu fi place, ndax li fi ne xam nañ bu baax, ndax dañuy wax ne sàmmkatu mbott mooy xam bi soox. Am na loo xam ne nit dana ko xool te xamu ko, te fekk fii boo fi ñëwee da nga xam loo xam ne lii diine la te amul rax, lu ko raxit xam nañ la koy rax. Kon nag yéen bu leen dugg ci yooyu, moo sax bu ngeen diggee fii na ngeen xam seen bopp. Liñ leen di jàngal professeur yi, gis ngeen seenu ñaw ak seen ni ñu simple, nga xam ne kenn doo ko ci gis ba jàpp ne sax kii mën naa def dara ci nit, te ku ci noppi ci nit day daal di nekk nitu boppam. Loolu itam ngeen xam ne islaam nag boo ci xasee nekk am dafa lay libéré ak ubbeeku la lay def, maanaam doo leen tënk ci ne la yow nii laa gisee, nii ngay gisee, may na la ngay gis sa gis. Waaye fii nga xam ne daal mooy barab bi, établissement bi moom, liñ fi wax mooy képp ku fi ñëw na nga tënku ci li fi nekk ci réew mi, ci këri diine ak ñi nga xam ne mooy yarkat yi, ñi nga xam ne moom lañ fi fekk, loolu moom lañ fi tënk. Waaye leneen lu jógee nag biti moom, maa ngi du ko doon wax monsieur le ministre, nga loolu waxoon nañ ko sax ministre de l'enseignement supérieur, ne ko nañu dimbale ba ku fi indi beneen jikko wala lenn luñ xamul Xanaa rek ñu delloo leen ko, ngeen baal ñu rek, xëy na kon gëlaluñu nag, amagu fi sax nag, waaye waxin la rek. Wax dëgg Yàlla amagu fi. Xale yi ñi fi jóge ñëpp, at yi yëpp 10 at du caaxaan, te ñëpp ku fi jóge mësuñu gis nga def lenn. Am nañu yar, am nañu tamit respect ak ruus ci ñun, ndax ku ne xam na ne fii université neexul. Jàngalekat yi ñoom la ñuy gën a wax sax moom mission la. Damay wax ne yéen mission ngeen, ndax daanañ wax na sax al addis yontu al ulama warasatul anbiya. Damay ulama weesuwul jàngalekat. Kon ki nga xam ne missionnaire la, nga xam ne moom dafa am lu ko Yàlla defloo ci nit, kooku fokk li muy njëkk njëkk a doyadil mooy matériel. Jàngalekat dëgg-dëgg du soxla xaalis, du ko jiital kooku. Kon nag moo tax ñi nga xam ne dañ fee nekk, ngeen nekk fii di xale yi, ngeen xam ne lislaam maye na nit koy xalaatal boppam. Waaye nag fii xalaat bi weesuwul li alxuraan ak sunna rek la moo fi mooy bu ko génn, bu ko génn mooy ku la ko firil firi boo xam ne bokkut ak déggu ko sax moom, nga bëgg a jàpp ci firi moom ba bàyyi la nga xamoon ak bàyyi ka la koy firil firil boo xam ne moo lay sa jariñ sa dund ak sa li kooku. Loolu moo tax kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu, ngeen xam ne loolu la. Li ci des nag mooy monsieur le ministre, ñu lay gërëm bu baax ci teewaay bi. Xam nañ ne jotaay bi gudd na lool, te xam nañ jamono bi ni mu xate. Te wax naa ko ba tey, nga ñu di la nuyu bu baax, nga jot leen nuyu itam président, ndax loolu ñu wax ci baccalauréat bi, defe naa ne ca temps mat na, mën na léegi mat 40 ans. Am na temps ba ministre Iba Der nekkoon ministre de l'éducation nationale, lu ne def nañ ko ci programme ñu reconnaître BFM wala certificat ba ci baccalauréat, mais mësul sotti, ndax programme yi dafa doon xaw a wuute. Wante bi président ñëwee, moom moo ko moom mooy ki ko nangu, lañ ko ci wax lépp mu def ko. Innovation boobu tamit mooy lii ñuy am faculté sciences religieuses bi tam xaw na nekk ay jafe-jafe, waaye loolu lépp moo ko def. Nga santal ñu ko bu baax ak ministre de l'éducation, l'enseignement supérieur bi nga xam ne ñoo ci ko yor. Loolu ñu xam ne kon fii li ñuy def yépp loolu la. Bari na ñu defe ne sax da ngay yor, mais damay defe ne nit buy def loo xam ne Yàllaa tax mu di ko def, kenn forcé wu ko ca. Defe naa ne nag ku ne mu taxaw la ca, defe naa mën naa ñàkk, ndax def moo tax ñu gis ne li ngeen ko gis lépp muy niru ay muy loo xam ne matériel bu takku la, mësuñu ci sonn am, waaye nag mësuñu ko wuti feneen, mësuñu itam nag def lu lëndëm loo xam ne dañ koy gaaw di ko ci def. Déedéet, duñ ko def. Lépp luñ ci def Yàlla rek la, te Yàlla moo ñu koy jàppandeel. Barki dem bi ma demee ci fële ñuy def ci yoonu aéroport bi, fële ma la doon wax, monsieur le ministre, pour yoon bu fa dugg te nga taxawoon ca. Bi ma tubaab bi ma waa ji koy defar waxee lañ fa def sax, man xaw gëw ma ko, ndax te nee na maa ko fa def. Nga xam ne la ngay def sa ñaari dërëm ak soo amee sa million de ko fa def ba mujj mu nekk ay centaine de millions te doo ko yëg. Kon loolu mbirum Yàlla la, mais du loo xam ne nit ki moo ko mën a defal boppam. Waaye dafa mel ne Yàlla itam lépp looy def te moom rek raxuloo ci dara, def naa moom moo koy gën a yor. Xale yi tamit loolu bëgg nañ ko bu baax, ndax fu mel ne Touba ak fu mel ne Bambey, dëkkukaay jafe na fa, xaw na fa jafe lool te dafa sori. Xëy na kon loolu du ma ci sax dellu si, wax ngeen ko. Xëy na bu ma ko waxoon sax, xëy na ministre, waaye nag yéen wax ngeen ko waxin boo xam ne sax xëy na bu ma ko doon wax danaa ci rus, du ma egg, ndax moom itam xam naa ko bu baax. Wax naa leen ci lu bari ci loo xam ne ñoo ko wax. Ñun nag dafay am loo xam ne ci suñu biir lay nekk, ci suñu biir lay nekk ak suñu diggante ak Yàlla. Moo tax lu ñuy seq ak ki ñu ko war a seqal, Yàlla rek lañ ci seereel, lañ ciy war a defit ci moom lañ ko ci seereel. Kon dafa mel ne barab bi loolu moo ci gën a am solo. Bëgg nañu ñu bu fekkonte ne sax am nañu sax oto boog lu boo xam ne surtout Touba ak Bambey, loolu lépp monsieur le ministre danañ ci gën a waxtaan ci biir, ñu gën ñuy jàppale ci loolu, ndax xale yi bëgg nañu te lii lu bees la, ndax arabisant ni ngeen ko waxee woon, arab bu njëkk waaraate rek la. Léegi nag bu fekkente ne yow yaa dàq waare sax, parce que waaraate bii bi waaraate scientifique la. Xale yi nekk médecin, xale yi nekk ay ingénieur, bu ñu lay waar dañu lay waar loo xam ne yow mi xam da nga ko dégg. Waaye boo dee waar ci xaalu ndaw rek Rasulullah salaam, loolu mënees na ko def, parce que da ngay jël ni mu ko defee rek nga waxee ko noonu. Mais waaraate boo xam ne ki la koy wax dana la ci dugalal loo xam ne yow bu dul woon mën nga cee dégg loo xam ne sax da nga doon defe ne lii am lii muy wax ci alxuraan, alxuraan bàyyiwul dara, lépp ngi ci biir. Mais niñ koy waxee ak di ko génnee ñaare, boo dee nit koo xam ne bu scientifique nga wala borom xam-xam, dana néew nga mën cee jëlee dara lu am solo. Bu dee xale yii nag egg nañ ci yenn niveau yi, yaakaar naa ne fuñ taxaw, buñ génnee ci seen hôpital wala ñu génn ci seen usine wala ñu génn ci seen établissement ba ñuy liggéeyee, mën nañ laa waar waar boo xam ne ka nekk ca minbar ba du ko man ba noppi ñu ànd ak moom ci minbar. Def naa loolu moo gën a pratique pour diine.
Diine xatul. Làkk yi tamit, làkk, langue, ay barrière rek la ci diggante nit ñi. Kooku nga di ko wax nit, moo tax fii ñun dañuy wax ne xamuñu français, xamuñu anglais, xamuñu arabe. Aw langue la, culture la. Li ñu ci dugal mooy alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi arabe la woon yàlla, mais alxuraan téere yi njëkkoon a wàcc yëpp nekkul arab, te lépp yàlla daf ko boolewaat ci alxuraan. Kon nag yonent bi comme moom mujj te arab la, kon alxuraan day wàcc na ci loolu. Bi mu ci wàccee tamit bàyyiwul dara, lu nekkoon ci téere yëpp la ci dajale. Kon liñ jublu ci loolu mooy arab làkk la, liñ ci soxla mooy diine la, làkk bu riche la nag, ndax xëy na alxuraan it boobu xëy na philosophe boobu wala boobu la ne sirru boobu, secret boobu moo ci nekk, mooy làkk la boo xam ne loola neex mën nga ko cee wax, loola neex mën nga ko cee génne. Loolu moo tax alxuraan lu baree bare bare nit mën na ko cee jëriñoo. Moo tax xale yi nag bu leen jàpp ne ñu amuñu lépp lu ngeen fi def rek, na ngeen nekk nit yi diine, nit yi xam-xam, bu leen dugg ci coow, bu leen dugg ci lu ngeen war a dugg. Jàngalekat yi fi nekk ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, ndax xam nañ ne fii moom kuñ fi boolewul mënuloo fi bokk, kuñ fi boolewul mën fi bokk, mooy ñëpp luñ fi boole, waaye kuñ fi boole te mënoo fi bokk it day jafe ci yow, ndax neexul, amul alal, amul noppalu, amul guddi, amul bëccëg, doo fi dégg sax loola neex. Mais loolu nag ki koy def lay tax mu def ko da koy xam, bu fekkee xamu ko rek day jafe ci moom. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant, monsieur Niass, ñu ngi gërëm ci teewaay bi, ci xam ne tamit lii moom tuuti rëy na ci ñun lool, ndax xam nañ ne temps bi xat na, waaye fu ñu la mas a fekket ni mu ko waxee rek la, bu ñu la masee soxla sax da ngay wax ne da ngay ñëw, te ñun amuñu boobu problème. Toog buñ soxlaa nit dañoo war a dem ci moom, ndax loolu amuñu benn jafe-jafe. Kon nag ñi ngi gërëm Ahmed, di gërëm daanaka lim gi sax jaru ko, ndax li fi matoon a wax sépp ñun wax nañ ko. Xale yi itam ñu ngi leen di gërëm bu baax, dégg nañ seen wax, dégg nañ amical bi ngeen organisé wu, lépp lu ngeen am ci lu leen jafe-jafe wala lu ngeen xalaat wala lu leen di naqari, na ngeen ko waxtaanee seen biir, jël waxtaane ko ak seen kilifa yi fi nekk, ndax tamit fii loolu la, ndax sonn nañ lool tey ndax yéen. Kon nag bu leen ñu rusloo ci lee nee na kee nee na kenn la ne lu ngeen am rek, ndax defe naa ne ñii fi nekk liñ daj, kenn ku ci nekk bu la waxoon fa mu jaar tey, defe naa ne da nga xam ne yow loolu dafa mënta ñàkk ci nit. Xam-xam nag lu ne mënees na ko am, xëy na ndegem mënees naa am sax lu ne ci nooflaay, waaye xam-xam moom bokku ci. Kon na ngeen muñ te góorgóorlu, te lépp loo xam ne mën nañ ko bu soobee yàlla danañ ko ci def. Bala ñoo dem danañ waxtaan ci yi nga xam ne yëpp mën nañ ci jéem a tàmbali, comme ni ko président Ahmed waxee ak Alay Aba Talib ak ni ko monsieur waxee, lépp luñ ci mën rek ñu defal ñu ko. Xam naa tamit waa CROUS tamit loolu baax na ci loolu, ndaxte xale yi danañu loolu moom itam ministre loolu moom nañ la ci dimbali dox ko ci ministère bi, parce que fu mel ne Bambey ak fii ak daal jafe na daal, jafe na ci xale yi lool lool. Da nga leen di yërëm, da ngay dem sax ba da nga fay rus a dem, ndax li ñuy daj amuñu ba noppi. Directeur bi sax ñëwoon na fa di leen expliquer ñoom fi mu ne ba léegi ba barki démb sax ñoom dañoo ñëw di leen indil seen bourse. Loolu tamit nga santal na ci ministre ak direction des bourses, parce que nag ñoom ñaare xale yi ñoo daan sonn, waaye ñoom di leen fekk di leen joxe seen bourse, te lépp yéen a ngi koy def rek ngir jàppandal ñu liggéey bi. Ñoo ngi lay sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
تركت ما كان لي